Jërë ngeen jëf mbokk ci topp bi ngeen di topp seen bi di Timis TV. Ni ngeen ko xamee, ci àllarba ji amal nañu li nga xam ne moo di CDD bi ñuy waajalee màggalu Touba 2018 ci njiitu préfet Mouhamadou Lamine Mané bu Mbacké, fego ak sous-préfet bu Ndam Mansour Diallo ak ay adjoint, waaye chef de service yi nga xam ne ñu ngi ci, ñu mën ci jàpp commissaire u Mbacké ak commissaire u Touba Modou Mbacké Diagne, waaye fego ak capitaine bi nga xam ne mooy commandant compagnie gendarmerie bu Diourbel, waaye commandant brigade Touba ak it capitaine bi nga xam ni moo jiite fi nga xam ne moo di escadron surveillance bu Touba ak chef de service yi nga xam ne yëpp ñoo nga fa woon, sapeur pompier, ñoom ñëpp kon ci béréb ba. Bi ñu demee nag ba ci digg bëccëg gi, ci la ñu nemmeeku nag safara soo xam ne jotoon na fa tàkk ba jot fa gàllankoor sax waxtaan wi ay simili simil, ndax dañu nemmeeku rek ci yenn jamono courant bu coupé, sonorisation bi, clim yi, climatiseur yi ak li nga xam ne moo di lamp yi yëpp daal di coupé. Ci la am ku yéeg ci kaw daal di xabaar ne daal am na tàkk-tàkk bu am ci suuf, moo tax courant bi coupé. Ci noonu ci la kilifa yi daal di jóg, kenn ci commissaire yi nga xam ne ma nga fa woon daal di wax askan wi nag ci ñu daal di génn wàcc salle bi, ndax tàkk-tàkk li mu ngi amoon ci suuf. Te bi ñu koy wax sax nag boobu xamuñu tàkk-tàkk bi fan la féete ci biir mairie bi, xamuñu woon it dayoo tàkk-tàkk bi naka la toll woon ak naka la demee woon. Ci noonu la ñu wàcc, kenn ku ne nag ci sa teeyu bakkan, amul benn jafe-jafe, amul benn raj-rajloo. Ci noonu ci la ki nga xam ne moo di lieutenant Lo bi nga xam ne moo commandé sapeur pompier bu Touba daal di dëgmal safara sa. Dem bi mu demee ci la sàkku ñu andil ko suuf ngir mu mën ci fay li nga xam ne moo di safara si laata sapeur pompier bi nga xam ne woo na leen ngir ñu ñëw intervenir di ak si. Ci noonu la ñu ko daal di andil ay ndabi suuf, ay sio ak yu mel noonu, mu daal di koy fay safara sa ci jàppaleeg ñenn ci askan wi nga xam ne ña nga fa woon ca béréb ba. Kon daal loolu noonu la fa demee ba sapeur pompier ñoom it daal di agsi, muy li nga xam ne moo di camion citerne bi ci la daal di agsi. Bi mu agsee ci la ñu daal di àgg, ñoom it def li nga xam ne moom la ñu waroon def, mooy seetaat rek mbir ma naka la demee ba gën a mën a dakkal safara sa daal, ba nga xam ne xam nañu ne safara si fay na gamàcc. Kon loolu daal mooy li nga xam ne nag am na ca béréb ba bu baax a baax ci lu ñu fekkee. Muy loo xam ne nag tamit li ñu ci jàngate it, li ñu ci gisee bokk na ci moo di rek xañ na càggante boo xam ne nii dal na ñi nga xam ne ñoo nekk ci mairie boobu, nga xam ne gisuñu lenn loo xam ne mënoon nañ ko jëfandikoo, muy jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy tuddee extincteur, nga xam ne moom la ñuy fayee safara yuy tàkk. Donte rek safara sa tàkk-tàkk ba taxul woon sax nag mu demee noonu lool, waaye tamit safara nekkul lu ñuy xeeb, nekkul lu ñuy sàggane tamit. Ba tax na daal manqué goo xam ne nii jumtuwaay boobu ñàkk na ko fa, tax na ba ñu jël suuf fayee ko li nga xam ne moo di tàkk-tàkk loolu nga xam ne nekkoon na fa. Muy loo xam ne nag njàngat war na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci béréb boobu, ba jumtuwaay yi nga xam ne yëpp béréb yu mel noonu yitte woon na ko te it aajo woon na ko te it mënu fa ñàkk tamit, ñu mën ko fàggu bu baax a baax ba ëllëg kenn ñaanu ko Yàlla lu ni mel bu ni amee tamit ñu mën ci daal di taxaw bu baax a baax ba mën a nasaxal safara si, kenn ñaanu ko Yàlla. Kon daal muy loo xam ne nii kenn ku ne war nga ci mën a jëlee njàngat, waaye jëlee ci it ay bind yoo xam ne nii da nga ko mën a jëfandikoo ci jamono ju ne, saa su ne. Lii daal bokk na ci li ñu fa jëlee woon ci mairie bu Touba. Timis TV di leen jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Doo jëli information.
Depuis ce matin,